Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñun la daara yi Soxna Jaara, Mam Jaara Buso, soppay Soxna Jaara. Ñu ngi fii tey Poroxaan ci Nuuru Daarayni TV bi. Ñu ñëwoon di laaj soxna soppay Soxna Jaara yi nu ñu dundee ak màggalu Soxna Jaara bi tey. Soxna Adja Kassé di jëwriñ ci soppay Soxna Jaara bi laay jox kàddu bi mu wax ni mu dundee tey màggal gi, macha Allah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasuul. Di santaat Yàlla bu baax a baax ci ñëw gi ñu ñëwaat Poroxaan ren. Di ñaanaat Yàlla ñun ñëpp, yal nañ fi Yàlla bàyyiwaat, dolliwaat ñu wér ak wérle ba ñëwaat fi déwén. Di ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp ak mbooleem jullit. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyuwaale waa Nuuru Daarayni gépp, rawatina jëwriñ Moor. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, jëwriñ Moor, di la nuyu, di ziar bu baax, di am mbégte nag ak contentement ci teew gi ñu teewaat Poroxaan màggal Soxna Jaar gi. Kontaan nañ trop, macha Allah. Rawatina nag ñu ñëw nii di ziar, jébbal sunu àddiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasuul. Mu doon loo xamante ni lu rëy la ci ñun. Ñu ngi suñu cinquième édition yaakaar naa. Di ñaanalaat nag Soxna Binta man ko àndaloon, yal na ko Yàlla sama borom doolu yërmande, doolu ko njëggal, xaare ko ci àjjana firdawsi, moo ko fa fekk ak ku ko fekk ak mboolem jullit. Ndax tamit daayira bi bu demee ba egsi fii, liggéeyam bokk na ci ak taxawaayam, macha Allah. Bi mu dëddoo tamit, loolu suñu borom la, dañ koy nangu. Ñu ne ñu ngi gën a laxasaayu, gën a takku, gën a ànd, gën a doole suñu bopp, àndandoo liggéey Serigne Touba Xaadim Rasuul, liggéey Soxna Jaara. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, kontaan tamit ci jëwriñ Adja Asu ak waa Nuuru Daarayni yëpp, soppee Soxna Jaara yëpp nag. Ndax ñëpp ku ne indi nga sa pasteef, indi sa doole, indi sa alal, indi sa lépp nag. Te lépp dara warul ko rek lu bëgg Serigne Touba Xaadim Rasuul, dara waralu ko lu dul liggéeyal Soxna Jaara. Kon dañuy ñaanaat Yàlla mayaat ñu wér, mayaat ñu gudd fan ak kàttan, ñu gën a ànd di liggéey Serigne Touba, di gën a liggéeyal Soxna Jaara. Yàlla doon ko fekke at yu bari. Di santaale tamit suñu yaay Awa Saw nekk ci daara ji, macha Allah, nga xam ne heure bu xëyee dina nuyoo. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Moom la ñu àndal, moom it mu yàgg ñoo jiite, suñu yaay, suñu lépp, macha Allah. Ñuy kontaan daal ci ñëpp, macha Allah.
Jërëjëf jëwrin Adja Kassé, kontaan nañ ci kàddu yi. Léegi ñu xool beneen soppey Soxna Jaara, ñu jox ko kàddu gi mu wax ci màggal Poroxaan bi. Adja Musli, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaar. Nga bokk ci daayira Nuuru Daarayni, bokk ci soppey Soxna Jaara yi. Ñu ñëwoon tey ci Poroxaan bi, àndandoo joxe suñu ziyaar. Ñu jox la kàddu gi rek nga wax ci sa soxla.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa soppee Soxna Jaara, yéen ñëpp, di sant Serigne Touba, di sargal Soxna Jaara bu baax a baax a baax, ndax lii lépp moom la. Di waxati jërëjëfati Serigne Touba, ndax du pësteef la, du man-man, te du kàttan, te du alal. Yëg-yëg la ak xel mu sell ban mën a topp ci tànk Serigne Touba ba yegg si fii ci Poroxaan. Di ñaanal nag ñi waroon a ñëw te ñëwuñu, lépp luñ fi mébét ak lépp luñ fi ñaan, yàlla nañu ko Yàlla boole. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal Sénégal am jàmm, di ñaanal ñëpp, di ñaan gudd fan, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal nag waa daayira soppe Nuuru Daarayni bii di Alaaji Moor jëwriñ jiite ñu, ànd ak ñun, dooleel ñu, taxawaayum. Di ñaanal Adja Awa Kasemar bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp moom la. Di ñaanal sunu tànta, sunu jabar, Yàlla yokk koy leer, taas ni ciy barkeem te xare ko àjjanay firdaws, moo kum fa fekk ak kum fa fekk ak ko fa fekk, di Binta Gueye. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na suufu Tuubaa oyof ci kawam.
Di ñaanal waa Nuuru Daarayni bi yépp, soppee Soxna Jaara, ñi ñëw ak ñi ñëwul. Di ñaan ni daayira bu mas a am rek, bii moom moo ñu dàqal. Daayira màggal Poroxaan gu mas a ñëwit nag, bii moo dàq. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla bu mu nekk sunu mujjantalu ñëw, ñu yàgg koo teewe, yàgg laxasaay liggéeyee Soxna Jaara. Di ñaanal Adja Assu Pen jëwrin, lii yépp moom la. Suñ demee ba am pësteef bii di génne sunu alal di ko ci def, di wax mu nuy soññ guddi ak bëccëg, lépp moom la. Ak Adja Maam Buso, Adja Ami Maar, ku lim juum, ñépp kullukum, képp koo xamante ne bokk nga ci soppee Soxna Jaara ci Nuuru Daarayni, ñu ngi lay sant, di la ziar, di la ñaanal Yàlla jàmm.
Ñu ngi fii ci Nuuru Daarayni TV, ñun soppee Soxna Jaara yi, nga nekk ci jëwrin bi, ñu ñëw fii Poroxaan, ñu ngi lay laaj sa kàddu, noo mujj noo def ak Poroxaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, di ko ñaanal wér, yàgg ko fi fekk mu eggali yéeneem yëpp, incha Allah rabbi. Di nuyu waa Nuuru Daarayni, di nuyu waa soppee Soxna Jaara yëpp ak waa Nuuru Daarayni, macha Allah. Di am mbégte teew fi. Donc mu doon loo xamante ni que neex nañu lool lool lool. Ziar bi neex na, màggal gi neex na, macha Allah. Ñu yàgg ko teewe ci jàmm ak sutura. Di ñaanal waa soppe Soxna Jaara yëpp nag, macha Allah, di ci jiital jëwriñ Adja, mu jàllaleel ma ko ñëpp. Di ñaanal bu baax suñu jëwriñ bi fi nekkoon, Soxna Binta. Donc bu màggal ñëwee rek, suñu xel yëpp day dem ci moom. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax gay njooro fi mu nekk, mu gënal ko fi mu jógee, moom ak ñi fa fekk ak ñi ko fa fekk yëpp. Ñoo ngi leen di ñaanal àjjana firdawsi. Di bég bu baax a baax a baax ci bis bi, macha Allah, am nañ mbégte. Di ñaan ñu gën ko yàgg a teewe, ñëpp fekke, lépp lu ñu indi ci àddiya rek muy gën di ful chaque année, ñu koy gën a mën, incha Allah. Bég nañ bu baax, kontaan nañu.
Soxna Mati, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ñu ngi fii ci Nuuru Daarayni TV, ñu ñëw fii ci Poroxaan ziyaare sëñ Muntaxa, màggal Poroxaan bi, loo ci am?
Maa ngi lay delloo ziar, di la fay ci nuyoo bi. Xanaa am contentement rek, kontaan ndax màggal yëpp neex na, mais bii moom da cee raw, ndax gis nañ sang bu sell bu tedd bi ñaanal nañu. Yàlla na ñaan yëpp nangu ci barke Sëriñ Saaliw. Yàlla nañ ko fekk at yi bare bare bari. Waaw, kontaan nañ daal, macha Allah.
Noo dundee daayira bi, soppay Soxna Jaara?
Waa, macha Allah daal, yàlla na jëm ca kanam, ndax daaw bokkoon naa ci, ren tamit ma bokkaat ci, mu nekk lu ma rafetlu daal. May ñaanal ànd bi, yàlla na sax, yàlla nañu dund ba suñu ay doom di def daayira bi. Di ñaanal taa Binta, Yàlla yóbbu ko àjjana firdawsi, yàlla na dee di noflaayam. Waa Nuuru Daara ni tamit, yàlla nañu yàgg def lii. Waaw, macha Allah.
Ñu ngi fii ci Nuuru Daarayni TV, ñu ñëwoon ci màggal Poroxaan bi doon ziyaare si, nga ñëw teew ci, ñu nekk ci daayira soppay Soxna Jaara. Ma jox la kàddu gi rek nga wax si.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, bàyyi ko ci suñu kanam ba mu eggale naal yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal njabootu Cheikh Ibrahima Fall bépp. Waaw, di ñaanal sunu jabar ju baax ja nga xam ne moom la ñuy wax Soxna Binta Gueye, nekkoon jëwriñ ci daayira Nuuru Daayira ni Soxna Jaara. Ñu ñaanal ko Yàlla fa mu jëm, Yàlla bu mu fa gis lu mu ragal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana te àtte ko ci yërmandeem, ndax ay at yu bari ci ginnaaw ñoo ko daan ànd, tey Yàlla jële ko fi. Kon suñu borom bu dogalee tey ji fekkewu ko, du ak sàgganteem, du lu loo nga xamante ni moom la def ba tax mu jëlee ko fi. Kon ñu ngi koy ñaanal fa mu dem, Yàlla bu mu fa gis dara lu mu ragal, Yàlla na dee du noflaayam. Di rafetlu daayira bi ni muy doxee bu baax a baax a baax, ndax Soxna Binta jóge na fi, waaye mel na ni jógewu fi, parce que Soxna Adja Bi nga xamante ne si moo nekk jëwrin bi, macha Allah, mi ngi koy doxal ni mu ko war a doxalee. À chaque fois mi ngi soññ nit ñi ci daayira bi, di soññe bu baax a baax a baax a baax. Maanaam lépp loo nga xamante ni saal commencé woon nañ ko, daa yokk mais dara wàññeekuwul. Di ziyaara tamit soxna Asupen, moom tamit mi ngi soññ bu baax a baax. Moom tamit macha Allah jàmbaar la ci daayira bi, day boole di wax, di soññe, boole di génne alalam di def, te loolu lépp bu ko neexoon mën na ko ci bañ a fekk. Waa di ziyaar waa daayira bi yépp nag, di am mbégte ci daayira bi ni muy doxee. Soxna yi am nañ pasteef, mais ñi ngi ñaan ñu gën a laxasaatu, ñu gën a dolli laxasaay bi daal, ñu gën a am pasteef ci daayira bi, ndax macha Allah bañ tàmbalee ba tey ji avancement lañ ci gis. Kuy indi première édition bi 150 000, deuxième édition bi nga indi 300 000, troisième édition bi nga indi 500 000, loolu yokkute la. Ñi ngi ñaan Yàlla, yàlla nañ dem ba fiy wàcc ay millions, yàlla nañ dund ba di fi indi takk ay millions di ko indi, ñu ne waa daayira Soxna Jaara ñoo ko joxe bu Nuuru Daarayni. Kontaan naa, ziyaar bi neex na, macha Allah. Lépp lu ñu fi ñaan daal, yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi ñëw ak ñi ñëwul, yàlla nañ bokk yool bi. Kontaan naa bu baax. Jëwrin Mor Dieng tamit ñi ngi koy ziyaar, ndax lépp moom la. Tey ji amaana bu sosul woon daayira Nuuru Daarayni, kon daanaka daayira Soxna Jaara sax mën naa bañ a am, parce que daayira Soxna Jaara bi mi ngi sosoo ci Nuuru Daarayni, te loolu lu rëy la ci ñun, ndax dañoo nekkoon ñoo nga xamante ni si mësuñu bokk ay daayira. Judd nañ ba am âge yi ñu toll, mësuñu bokk daayira. Buñ demee ba bokk daayira grâce à sëñ Mor, nañ ko wax te dee, moo ñu jubbanti, moo tax ñun tey ji ñu tegu ci yoonu siraatal mustaxim. Dañ ko koy sante, ginnaaw Yàlla ci moom la ko jaarale. Tey buñ demee ñun ba concentré wu ci daayira yi ak di jàng alxuraan ak xasida yi, di am Pastef, di ñëw ci.
Salaamaaleykum soxna Bintu, maa ngi lay nuyu di la ziyaar. Ñu ngi fii ci Nuuru Daarayni TV, nga bokk ci daayira soppay Soxna Jaara bi. Ñu ñëw fii tey ci Poroxaan, ma ni xaar ma jox la nga wax sa kàddu ci màggal gi.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ma santee Yàlla di julli ci yonent bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi leen di nuyu yéen waa daara yu Nuuru Daarayni, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di nuyu waa jëwriñ ñi fi nekk yépp, di kontaan ci kër gi ni muy doxee. Macha Allah, am na solo. Nuyu nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm ak sutura ak naataange.
Waa soxna Bintu, maa ñëwaat di la laaj soppay Soxna Jaara bi, noo gisee daayira bi ni muy doxee?
Waaw soxna Ami, daayira bi ni muy doxee moom am na solo, kontaan nañ ci lool, ndax daayira bi macha Allah ñi jàng mi am na solo, daayira bi tamit am na solo. Li ñuy def yépp nag, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu ko, ndax lii moom yombut, ndax yoonu Serigne Touba tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw. Te lii lépp nag buñ demee ba egsi fii, maanaam soxna Binta moo waral lii lépp. Sama jabar ji nga xamante ni gàtt fan rek la ñuy jooy ci moom, ndax moo ñu nekk di ñu soññ, di ñu woo ci yoonu Serigne Touba, di ñu defal daal li nga xamante ni moom la Serigne Touba santaane. Kon nag ñun ñu ngi ciy kontaan bu baax, di am mbégte, contentement, di ñaan Yàlla suñu borom ñu koy def ay at yu baree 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 bare. Di ñaanal jëwriñ Mor Dieng mi nga xamante ni moo nekk ci Nuuru Daarayni, moom tamit taxawaayam am na solo lool, kontaan nañ ci moom trop. Di ñaanal Astou Pen, moom it liggéeyam am na solo trop ci daayira bi, ak soxna Adja Kase, soxna Maam Bousso, macha Allah, seen taxawaay daal am na solo bu baax a baax a baax. Ñu ñaan Yàlla daal lii ñu sumb di ko def, ñu dem ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ñu ci awu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke sëñ Fallou, del di sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax waa Nuuru Daarayni. Di commencé nuyoo bi di ñaanal suñu sang bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér.
Di nuyu Alaaji Mor Dieng, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu soxna yi, soxna Jaara yi nga àndal, jëwriñ bi di Awa Kase Maar, di nuyu soxna Asu Pen, soxna Maam Buso ak kullu ko bokk ci daayira bi rek, ñoo ngi lay nuyu di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Naan dañuy dollee sant Yàlla bu baax nag, ndax ñun Yàlla daa dogal ni ay ndawi Sëriñ Tuubaa lan rek. Saa su ne Yàlla dañu boole ñuy tase Poroxaan, buñ bokk ci daayira bi te anaana deret boole nañu. Ñuy ñaanal suñu soxna sax, soxna Binta Gueye, Yàlla suñu borom yokki leeram te taaf ñu ci barkeem, ci barke Sëñ Fàllu. Ñu daan ànd ak moom, di ànd ak yéen, di ñëw ci daayira bi ba tey Yàlla dogal ñuy dox di ànd. Yàlla na Yàlla suñu borom def ñu yàgg koo ànd ci barke Sëñ Fàllu. Di bég lool, di kontaan nag ci Nuuru Daarayni ni muy doxe, surtout soppee soxna jaare yi, ndax ñi saa suñu àndee ak yéen rek ñoo ngi gis avancement, di gis yokkute. Saa nu Yàlla defee ñu daje Poroxaan it, ñoo ngi ànd ci anam yu rafet, ziyaare bi di rafet lool, macha Allah, ñu ngi koy rafetlu, di leen sant ci jàppandal gi ak yaatal gi. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi leen di sant bu baax, di dellu ziyaar, di tuub, di jégalu, di wàcce kàddu gi.
Di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu jëwrin Adja Kassé Mar, jëwrin Mor Dieng, nuyu waa daayira bi yëpp, soppee soxna jaare, di wax ne am nañu mbégte bu baax ñëw fii tey Poroxaan def ziyaar bi, di sant nag jëwrin yi ci daayira bi yëpp, ndax lii lépp ñoom la, lii lépp ñoom la. Wax dëgg Yàlla, ñoo ñu teg ci yoonu saraatal mustaxiim. Ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, di ñaanal waa kër gi yëpp. Waaw, di am mbégte bu baax nag, di ñaanal soxna Binta, suñu borom teeru ko ci àddina firdawsi, moo kum fa fekk ak kum fa fekk. Di wax ne am nañ mbégte bu baax, di wax ne daal yoonu Sëriñ Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp.
Tey nag ñu ngi fii ci Poroxaan di janoog suñu benn mbokku taalibe, soxna Ami Maar. Ñu doon ko laaj tey ji teewaayam ci Poroxaan ak nan la gisee màggal gi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen, di leen ziyaar, waa Nuuru Daarayni TV, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu di ziyaar sëñ Muntaxa Bachir, yal na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko wér gu yaram. Maa ngi nuyu waa soppey soxna Jaara yépp, di nuyu jëwrin bàjjen Adja, di ko ziyaar, di leen jaajëfal yéen ñëpp, waa soppey soxna Jaara yépp, maa ngi leen di nuyu. Du rafetlu daayira bi ni muy doxee, macha Allah. Maa ngi soññaat sama mbokk taalibe yépp nag ci daayira bi, ñu gën cee farlu, gën cee am passeef. Daayira bi ni muy doxee, macha Allah, ñu góorgóorlu ci waar rek. Di ñëw di ñaanal aji Binta, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, ndax ku amoon passeef la ci daayira bi. Moo ñu daan soññ, daan ñu woo, daan ñu digal lu baax. Ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jugee. Di ñaanal Nuuru Daarayni, macha Allah, yal na leen, yal na Nuuru Daarayni gën a yokk jëm ca kaw ca kanam, ba ay télé di ci feeñ, ñuy nekk ci di ci waxtaane waxu Serigne Touba rek lañ ciy waxtaane, macha Allah. Yal na ko Yàlla def, Yàlla mën na ko ak Serigne Touba. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal jëwrin Moor, yal na la Yàlla defal jàmm, yokk la sutura ak xéewal ci barke Alxuraanu Karim. Ñu ngi sant waa Nuuru Daarayni yëpp, di gërëm soppay soxna Jaara yëpp. Ñi fi teew, yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñi teewul te bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw, ñaanal nañ leen. Ziyaar yëpp neex na, waaye man moom tey daf ma cee dàqal. Sëñ Muntaxa Bachir, yal na Yàlla gën a dooleel.
Yàlla may ko wér, kàttanal ko mu yeggale naa lu maamam ji am ci lu kawe njortam, ñu ànd kook moom. Noonu lañu ziyaaree sëñ Moustapha Modou Mbend, suñu borom yàggal ko fi tooyafal yan bi. Di ziyaar bu baax nag sama buntu Cheikh Fall, sëñ Amdi Hadi Fall, di ko ñaanal Fall Njaga mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal jullit yi, taalibe yeeg waa Nuuru Daarayni yëpp. Ñu jiital si ziyaar bi nag jëwriñ Mor Dieng, sama goro, sama doom, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal mu yokk lool ba Nuuru Daarayni fu mu bëgg mu yegg fa, suñu borom yeggal ko fa si doole Sidi Ibrahim.
Di jël ziyaaru soxna yëpp teg ci Adja Kassé jëwriñ mu séddaleel ma ko. Di sant bu baax nag ci ñëw bii ma ñëw fii ci Poroxaan. Mën naa ni nag du ma ni guléet sax, ndax fi ma toll nii dootuma xale, wante mën naa ni juróom fanweeri at a ngi bu ko ëppul yu nga xamee ni jamonoy latérite bi ba léegi maa ngi ñëw Poroxaan. Kon nag defe naa ni li ma fi gis la, ndax saa yu ñu ñëwee fii rek soxna si tedd si tëdd fii moom la ñuy dagaan di wut si nag di taataan ci jukko yi mu am. Xam naa ne ñun ma moom ngaa sax jukko yooyu moom xalaatuñ, ndax fanweeri at ak ñett nga dund ko li nga dund, def li nga def, te ñun ñii ñu nekk si juróom-ñaar fukki at yu manqué, te wóor na ma ne fi ñu toll nii wax dëgg yàlla dañuy góorgóorlu rek, mais defuñu dara lu nga xamee ni tey jii jege na ko. Kon nag defuñu, mënuñu am lu dul ñëw fii, ñëw ci moom di tuub, di jéggalu tey taataan. Loolu rek moo ñu fi indi, ak nag di kontaan lool si Nourou Darayni Xidma, di ñaan suñu boroom mu yokku dem ba nekk télé. May santaat bu baax nag Mor Dieng, ndax nag sama goro la, dëgg la, moo ma dugal si Nourou Darayni. Bi ma siy dugal it mi ngi ma fekk ma nekk jëwriñ kenn du Serigne Touba, mu ñëw ma dugal ko foofu, mu fay nekk nag liggéey bu am solo, dem fa bañ dem ko ba jox ko communication mu yor ko fa. Tey bu fa nekk woon neneen dinaa am kersa, ndax nag sama goro la wante sama doom la. Mënumaa wax sax ne sama goro la, ndax doom laa ko def, ndax moom la nekk ci kër ga, moom lay doxe ci kër ga. Kon nag dañ koy ñaanal suñu borom moom ak soxnaam si, yàlla yokk leen, taw fexeel leen, seen njaboot gi barkeel, ñu fekkee lépp te tal ko. Kenn ku si nekk nag li nga fi indi muy soxla nga dis ko soxna ko, yàlla nañu ko fajal di doole Seera Faal. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bég lool, macha allah, jërëjëf.
Sant yàlla rek, ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci sunu sang Seydina Mohamed, di sant sunuy ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, te xam ne màggal gi moom sant rek la, cant bu baax a baax la, ndax soxna Jaara moom dafa liggéey te tubaarkàlla macha allah ay jikkoom rek la ñuy roy. Waaw, kon yal na yàlla yokk leeram, taaf ñu ci barkeem. Màggal gi nag moom chaque année dañuy ñëw, ñu dal nag kër soxna Bali, mais soxna si nag moom day kenn ci ñun, parce que ñoom Mati Dieng tubaarkàlla bañ ko fekkee fi ba léegi mu présenté ma ak soxna si ba léegi nii macha allah tubaarkàlla, bu ñu ñëwee daf ñuy téye jox ñu suñu cër bu baax a baax macha allah. Moo tax nag heure bu ñu jugee, bu ñu ñëwee màggal si nekk kër soxna Bali, faaw ñu ñëw fi ndax nim ñu téewee la macha allah. Ñuy ñaan yàlla bu mu doon suñu mujjantelu màggal, yal nañu yàlla may fekke ak tal. Di ñaan nag seen rajo bi yal na ko yàlla def mu doon télé, te doon télé yu mag ci télé yi, ci barke Xaadim Rasool, barke Sidina Ousmane Mbacke Noreyni sama waaja. Maa ngi koy yalwaan suñu borom, yàlla am na ko, mën na ko, danga koy ñaan rek mu may la. Te li ngeen di def tamit liggéeyal Serigne Touba rek, rawatina nag nekk ci barab bu Maam Jaara Buso bi di ci liggéey yu tawféex. Yéen ñi ciy liggéey, yal na leen yàlla may gudd fan, may leen wér, may leen mucc gu rafet. Yal na tamit bu mu doon seen mujjantalu màggal, yal na ngeen ciy dund ba seen i njaboot tubaarikàlla macha allah di ci ñëw ci màggal. Amuñu nag lu dul Serigne Touba, te bu xewlee ñu bàyyi lépp lu ñu wut te ñëw wuy si ko ci kàttanu yàlla. Ni ñëwee ci bisimilah nag, yal nañ ko ñibbee ci alhamdulilahi rabbil alamin, te ñaan guñ ci ñaan rek yal na ko suñu borom nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nourou Darayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nourou Darayni am naa ci firnde.